Wax ju ñaaw jërul xëccoo. Dégg naa fa ba ñuy wax sax caaya, di tudd ay caaya baay ak yu kenn xamul. Gis nga, nañuy rafetal wax yi, nañuy rafetal wax yi. Bu la nit ne pantalon bii ngay ñëw di ko nattal diw, mais bul ne ko pourtant pantalon bi moom la ñu nattaloon sa baay, wala nga wax ko wax joo xamante ni ca ndengaleer gaa ñi tàccu. Mais ban Sénégal la ñu nekk? Te ci jigéen ñi la ñu yaakaaroon sax wax yu rafet, ndax ñooy sëgg di nàmpal. Ñoom lañ yaakaaroon ñoo ko dese. Waaye léegi xoolal li xew, Bachir. Li xew, benn nit ku way du ko rafetlu. Ah, ay président assemblée yuy toog di mbëllee, di mbëllee, toog toog, mais mbëllee, non non, c'est du n'importe quoi. Man xamatuma ci mbir yi dara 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 dara. Nga baal ma, mbëllee.
Est-ce que du tooñal balaagante rek, tout ça?
Balaagante. Mais gis nga li ci xew, réseaux sociaux yëpp wër na ko. Gis nga njiit.
Mais député opposition ba xat fa lool tamit. Xat fa lool.
Gis nga, mais danañ fa xat.
Di leen di yuuxoo, di leen kokkali.
Waaw, mais moom xam nga moom laay wax rek.
Tëgg table yi, tout ça.
Gis nga dafa am loo xamante ni boo ko tanee nit, bul ko ko won.
Loolu dëgg la.
Yow defaral sa farata rek. Bu demee ci ruq ba xam la koy yedd moom pour mu ñëw fekk si la ëllëg ci looy woote, day yomb. Mais am na noo xamante ni boo ko wonee ëllëg day venger wu sa kanam.
Vengeance lay nekk.
Vengeance lay nekk. Ah, tey Aïssata Tall lan la def? Wëlbatikuwul bind Conseil constitutionnel. Ah, def recours. Xam nga recours bi fu muy mujj? Jaru ko. Beneen bi ci des, loi bi li waroon mooy ñu toog waxtaane ko.
Dialogaat.
Waaye du dialogue, dialogue, mais dialogue nga koy tuddee, mais ab loi booy proposition de loi boo xamante ni lu ñëpp bokk la. Parti au pouvoir, parti opposition, mais si société civile. Nga xëy xëy yow cundum dem toog sa biir, xalaat li ngay xalaat, jël ko ne am diw nañu dugal lii. Mais loolu sérieux wul, sérieux wul, sérieux wul. Loo ànd ak nit ki, bu ko far wala nga far ko ci lu dul dëgg du yoon. Tàccu nañu, yuuxu nañu, parce que def na mel na ni poste, lettre à la bu nekk bu dugg biir poste, voté nañ ko. C'est bien, lettre à la poste, mais mënoon na gën a rafet. Tey jamono dana ñëw won leen ni mënoon na gën a rafet. Et pour la première fois yëgaatuma beneen. Nañ ko waxtaane, du yàq dara. Dajaleen opposition bi, ministre de l'Intérieur woo leen, ñu toog. Ah, lii kat la ñu xalaat, bugg ñoo xañ kenn, duñ ko bañ. Ku nekk wax la xalaatam, nga dajale xalaat yépp, ñu daal di koy yóbbu. Buñ ko yóbboo, ñu voté ko, mu jeex tàkk. Waaye man maa def lii, mais pour lan? Pour sauver suma bopp. Nañ dem.
Balaa waxtu wi duñu xoj.
Xoj nañu kañ.
Laal nga benn ponk, imam, laal nga benn ponk ci li nga xam ne bëgg naa ñu waxtaane ko. Mooy Tabaski bi ngi jub si.
Waaw.
Boo demee ci mairie yi, daanaka ay famille yu bëree bëri ñoo fay dajale actuellement di sàkku ndimbal. Mu nekk ay images yoo xam ne vraiment xaw na déplorable quand bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul. Loolu pour yow, c'est la responsabilité de qui?
Yow dimbale nga ma sax pour ñuy wax naan daf doon dafay wut poste.
Waaw.
Man poste bi gën a riche laa amee.
Gars yi nee nañ imam kay poste la bëgg.
Waaw, dafay wut poste. Xam nga poste bi gën a riche?
Mooy ban?
Mooy adjoint au maire.
Ban?
Yëg nga ne man adjoint au maire la.
Ah bon?
Maire moo Sacré-Cœur.
Ah.
Mosoo ko yëg?
Je savais pas.
Yëg nga ni man imam laa?
Imam moom xam
Mosoo ko. Mais yooyu dafa nekk loo xamante ni sante ko Yàlla quoi. Ah, sante ko Yàlla bu baax a baax. Man adjoint au maire laa. Au maire moo Sacré-Cœur. Kon man li ma Yàlla cërale, fépp fu ñuy toog di ko waxe wala ñu koy décider ci gox bi ma nekk, rawatina ci réew mi, mais danañ ci xalaat Khalifa Ndiaye. Looloo ma gën a ñor million wala 2 millions ba nga cay fayu. Million wala 2 millions, nit a koy liggéey. Man maa koy liggéey, maa koy ñaq. Waaye million man wuuti wuma ko, moo may wut si, moo may wut si. Sama comportement wane na ko.
Dëgg la.
Je suis adjoint au maire, maire moo Sacré-Cœur. Am naa liggéey wala awma liggéey?
Liggéey kay, am nga.
Waaw, léegi nag fu ñuy voté luy doxal commune beeg yooyu, ngay taxaw naan nit ki way dafay wut poste mairie de Dakar pour nekk conseiller wala leen. C'est quoi conseiller? Fa ñuy waxee conseiller kay damay toog, fa ñuy décider damay toog. Bu maire toogee, ma toog ci wetam. Te lii may wax du lu ñuy sos.
D'accord. Ah, ndimbal Tabaski li.
Sama jarbaat Bachir.
Ah.
Ñuy wax nañ jël lool rek ñu denc ko, waaw.
Mais ñu gis famille ngay gis nii, c'est la responsabilité de qui?
Waaw, xam nga crise la.
Crise.
Crise la ñu wax. Crise, ndimbal moom dama lay waxal lu tuuti. Bu dee wàllu maire yi, du fi gan. Man mi xam maire yi, xam naa ni ndimbal du fi gan. Bu ñu ko man du ma ko jël mukk di ko bëgg a féetale di ko bëgg a féetale ay gi.
Seen image Waaw.
Lii nag moom gan la fi.
Xoolal, bari nañ imam.
Non, image yi gan la fi. Image yi gan la fi. Manque d'organisation la, ak beneen bi ci des, pauvreté bu métti. Mermoz Sacré-Cœur, ñun laa wax. Jël nañ ay nit ñoo xamante ni tabaski yi fas yéene nañ leen dimbale, liste ba tëj nañ ko. Mais gisoo ñu mel ni ñuy photo.
Waaw, lii moom bari na moom.
Mais jël nañ ñu bëri. Ville de Dakar jël nañu bëri. Liberté jël nañu bëri. Plateau. Alioune Ndoye de passage maa ngi koy nuyu. Bamba Fall. Yooyu daf ciy dimbale askan wi. Dimbal boo xamante ni ndimbal bu yaatu la. Mais ñii ñu ko jëfee nii, su ma doon maire ba, danaa ne nañu seet beneen doxalin bu dul bii, parce que doxalin wi xaste la.
Amul sutura de.
Waaw, bëriwul sutura te jaaduwul, rafetul. Rafetul. Mais nag réew mee ni fol, réew mee ni toll nag. Réew mi moo ni toll de, dara doxul.
Est-ce que dëkk bi nekkul au quatrième sous-sol ba léegi?
Waaye quatrième sous-sol nag dañ ci war a génn nag. Quatrième sous-sol te yow nga nekk ci yow nga tiim su nga Basir, xam nga quatrième sous-sol bi am na ñoo xamante ni dañ koo tiim, mais nekkuñu ci kër, nekkuñu ci sol bi. Dañ ko tiim. Bu dee teen la, dañu tiim teen bi. Au lieu ñu fexe buum wala loxo bu ñuy jox ñi ci biir teen bi pour sauver leen, déedéet, dañ leen di xool naan leen muñ leen, fii ak 2 weer ma soppi Sénégal, muñ leen, danañ mujj dem ba tubaab yi ñëw di fi immigré. Waaye yow, mais man gàcce yi, Bachir, nañ avancé dem balaa ñu naan maa ngi classe kenn. Gàcce yii ngay dajale, da ngay tiit ci boppam, waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Réew mi danañu dem ba tubaab yi ñëw di immigré, ñi nekk bitim réew danañu ñëw. Tey la mbëkk mi gën a waalo ak waalo gën a aay. Réew mi bu ñu ko jot, bu ma ko jotee wala bu ñu ko jotee fii ak 2 at rek ñu liggéey réew mi ba mu 2 at yi mat na, xaw ma 2 weer, xaw ma 2 at, 2 at yi mat na, 2 weer yi mat na.
Gisoo ko dara.
Bon, même projet de loi yi ñuy wax ak yi ñuy coow ni, wax nga fi wax joo xamante ni tey buñ la vaaree, mais nit ñi dañuy jàpp seen gémmiñ. Wax jompul mbuus. Wax naa la ko fii ba tey.
Nga ma ko keroog.
Wax jompul mbuus. Waaw, Yàlla waxul fenn dee leen ratatati ma fay leen. Dee leen jëf.
Ma fay leen.
Léegi naa benn kilifa gu tedd wax na ko ci Sénégal ni nañu xaar ba ëllëg Yàlla fay kiy wax bàyyi kiy jëf.
Alors ñu jeexal ci justice bi, imam.
Waaw.
10 minute moo ñu dese daanaka.
Ah, gàtt na de.
Ah waaw, temps bi xaw xam naa yeneen émission yi mooy loolu.